Donc loolu la ma sas. Maa ngi félicité Assane bu baax. Di ko woon ci taxawaayam ci làmb ji. Du fii lañ ko xamee, yàgg na, sunu wóllëre la, ñu am diggante bu rafet. Di ko gërëm bu baax. Mi ngi doxal mbir yi. Wax ngeen lu am solo nag. Làmb ji dafa soxla ndimbal. Soxla na ndimbal ci autorités yi nekk ci localité yi. Soxla ndimbal ci état bi. Et je pense que lii ñu am fii tey muy arène nationale, war nañ jàpp ni bokk na ci yoon yi nga xam ni dina jëmee làmb kanam. Kooku nag bu nu ko amee dañu koy sante Yàlla, mais sante ko président Macky Sall bi amoon yéene. Mu nekkoon jàmbat bu yàgg, ñu indi ko def ko. Li ñuy ñaan mën nañ ko toppatoo, li ñuy ñaan mooy nañ ko defar ñu aar ko. Mais damay dellusiwaat ci taxawaayu monsieur le ministre Bamba Fall. Wax na lu leer. Médina la ci maire, Sénégal la ci cëru ministre. Loolu dañ ci ànd ak moom 100%. Gërëm ko nag parce que cër bi ma jox du tey, yàgg na. Dafa def magam mu nekk sama rakk, ñu yàgg ànd. Bu nu bokkul bu ñuy xeex day metti, bi nu bokkee ba léegi dafay rafet. Te saa yu xeex bi jeexee ñu rafetal. Nit ku baax la, ñu ngi koy gërëm di ko sant. Di féliciter lamb ji nag, te naan na gars yi gaaw a sëgg. Parce que waa Medina ñuy xaar, dañu bëgg yóbbu ndam li.
Jërëjëf monsieur le ministre. Kon am nañu contentement bu baax a baax, Lamine.
Li monsieur le maire ñemewu la wax, moom wax na ko moom.
Waaw.
Waaw, Assane.
Man li ma bëgg a wax.
Assane, ñu ngi lay nuyu.
Te tëjee ko mooy li naqari sama xol démb mooy li xew Touba démb.
Ndeysaan.
Bu jàmm amul, làmb du am, football du am.
Dëgg la.
Nañu fexe jàmm am.
Wallaay.
Te am na mbir yoo xam ne nañ ci génne suuf su mel ni Touba. Suuf suñu yaakaar la, suuf suñu di defaroo la. Kon muy pouvoir di opposition, vraiment mayuñu kenn suufu kër diine yi ñu koy salfaañe.
Jërëjëf, loolu am na solo Assane.
Jërëjëf Assane.
Joxal Assane.
Pala, maa lay nuyu, maa lay jaar, di nuyu Seydou Gueye, di nuyu sama mag, sama xarit Bamba, ma koy ziar bu baax, di ko nuyu bu baax a baax, di am mbégte si moom. Pala, kii sama mag la, sama xarit la, lépp lu war si bis bi def na ko. Wallahi azim, dama bëgg Sénégal, rawatina waa Médina, ñu xam kin am mooy kan. Nañ ko fonk, jàppale ko, ndax dafa bëgg goxam. Yaa ngi dégg? Dafa bëgg goxam, bëgg ndaw ñi. Ba pare nag am jom si li muy def. Ku mel noonu su ko Médina amee, dañ ko war a fonk bu baax a baax a baax. Yàlla mi ñu bind xam na ne lépp lu ko war si bis bi def na ko. Bëgg Médina ba pare bëgg ñu dinu jàppale. Su ma aman lu ëpp lii, wallahi asim, ma jox ko ko. Sama mag la, sama xarit la.
Li nga ko jox sax dafa rëy, li nga ko jox lu rëy la.
Kontaan naa si moom trop.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Maa ngi ñëw si kanam ñu àggale.
Waaw, incha Allah.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Jërëjëf.
Jërëjëf ministre, sa kàddu gu mujj.
Premier adjoint au maire bi, madame Thiam, moom moo jiital jigéen ñi ci gannaawam ñu ñëw.
Waaw.
Jox ko wax turu jigéen ñi.
Jox ko mu sànni ci ay kàddu ci turu jigéen ñi.
Dafa am.
Waaw. Père, dalal ko.
Ba pare.
Na gaaw, na gaaw, na gaaw.
Avant arbitre bi.
Ñu ngi bëgg a siffler combat bi.
Avant spécial bi.
Avancé leen ko, waaw, mu gaaw.
Waaw, fii dañoo xeex xeex ñoom ñaar, mu génn, ñoom ñaar ñëpp a kaw boo seetloo. Waaye après Baye Mandione dafa arrière, battre en retrait. Gis nga ko, Boy Jaxaaw topp si kawam. Boobu Jaxaaw tamit kaw na, waaye peut-être ressaisir na si diggante bi. Gis nga engagé xeex bi. Gis nga fii nag dañ ko cokkaas mu arrière. Gis nga ñu door ko mu tourné. Waaw, fii nag.
Waaw, léegi nag xam nga li la yoon may.
Léegi am.
Ma ne xam nga li la yoon may, demal bind.
Waaw.
Fekkantewul.
Waaw.
Man su ma daanu, sportif la, damay xam ne damaa daanu.
Dëgg la, waaw.
Musuma daanu ñëw toog si plateau di wax.
Dëgg la, waaw.
Mais lii dafa métti, combat bi dama see entraînement bay bëgg a dee. Ñu yàqal ma ko si lu ndaw lii génn.
Waaw.
Man sportif la.
Waaw.
Wax naa ko si géew.
Yéen ñaar ay
Nee naa ko man soo ma daanu damay nangu. Mais arbitre moo yàq sama combat.
Ay frère ngeen ah.
Waaw, ñu dem ci combat bu mag bi.
Waaw.
Spécial baa ngi noonu.
Combat spécial Boy Sey, Cheikh Super Jamono, ñu ngi damante baaraam.
Boy Sey ak kan la? Ah, arbitre sifflé na. Combat bu mën a gaaw.
Boy Sey.
Amul round d'observation.
Super Jamono.
Amul round d'observation.
Boy Cheikh Super Jamono, ñoom ñaar. Waxante woon nañ nag lu ne signature. Mais am naa yaakaar ne dinañ ko jëfee.
Boy Sey ngi avancé ci kawam
Boy Sey mooy tëdd fiilu Kër Masar mbooloo.
Mi ngi avancé ci kawam de.
Moom ak Cheikh Super Jamono moo jóge Géejawaay.
Ah, Cheikh Super Jamono, fi nga taxaw di dóor dafa sori. Ah, jël na ko. Ah, téyante nañu geño ñoom ñaar.
Waaw, téyante nañ gaño, gis nga.
Téyante nañu taxaw.
Boy Sey moo féete càmmoñ, moo yore ngemb noir.
Boy Sey ngi wut fu mu jàpp.
Cheikh Super Jamono moo féete ndeyjoor.
Mais Cheikh Super Jamono jàpp na ba jekk.
Cheikh Super Jamono nag su ma jumul si victoire la jóge Lamine, diggante ak Mamor bu Faas.
Ah, lamb la.
Waaw. Boy Sey.
Ci digganteem ak Ziza.
Ak Ziza.
Ziza la mujjee.
Waaw, dafa daan Mamor door daan Ziza. Ñaari mbër yaa nga ca combat spécial bi la de Lamine. Loolu mooy combat spécial bi. Loolu mooy combat spécial bi. Ñaari mbër yaa nga ca, dara xewagul. Ñaari mbër yaa nga ca, dara xewagul. Boy Sey.
Daw na tëpp, tibb na tànk.
Eh, jël na ko mu moy de. Moy na de. Moy na de. Boy Sey.
Oh.
Boy Sey dugal na benn uppercut.
Cheikh Super Jamono.
Cheikh Super Jamono, Boy Sey.
Cheikh Super Jamono, ñaari mbër yaa nga ca.
Nekk combat spécial bi.
Ñaari mbër yaa nga ca. Dara xewagul Lamine, mooy ko loolu mooy combat spécial bi. Cheikh Super Jamono moo féete ndeyjoor. Moo yore ngemb lu weex li. Ña nga songo songom kaw Lamine gis nga bëtt na ko mu moy de, gis nga.
Da ko yëlëb.
Cheikh Lamine, parce que Boy Sey tamit dafa taxaw di xool.
Dafa taxaw di ko déglu.
Waaw, soit nga kor door wala nga def action.
Waaw.
Mais dafa taxaw. Te taxawaay bi dafa yàgg. Taxawaay bi dafa yàgg. Gis nga Cheikh Super Jamono Lamine ak Boy Sey. Ñaari mbër yaa nga ca. Boy Sey, Cheikh Super Jamono. Combat spécial. Tibb na suuf moom Cheikh. Boy Sey 2 moo jóge Kër Massar, ma ngay dóor.
Ñii xeex xeexu suuf rek la ñuy xeex.
Waaw, xeex, waaw. Xeex bi sax ñorul per.
Waaw.
Parce que dóor yi daanaka, waaw, gis nga. Boy Sey, Cheikh, gis nga jëm na ko plaqué mu moy. Boy Sey Lamine jàppul, deful action. Est-ce que li mu def nii wóor na?
Déedéet.
Parce que Cheikh, gis nga li muy tante nii, bu sottee Boy Sey dina am lu ko métti. Boy Sey moo jóge Kër Massar. Waa Kër Massar ko andi, ma ngay dóor ba tey.
Waaw, mais Boy Sey dafa war a bëre.
Cheikh fi mu téye dafa dëgër.
Ah, dafa war a bëre parce que nag buñ la téyee tamit.
Waaw.
Yow am nga leneen loo mënul def lu dul langaan. Ah, xar na ko de.
Gis nga.
Waaw, mi ngi koy xar muy bañ.
Waaw, mu ngi bëre ci kawam daal.
Ah, gis nga ko.
Mu ngi koy seetaan muy bëre.
Waaw.
Et puis coup yi muy dóor dafa amul benn effet.
Waaw, parce que da koy baare ak conc bi. Coup bi, force bi mu war a mën a am normal du ko mën a am Lamine.
Mais est-ce que du Boy Sey dafa gëj a bëre?
Torop.
Waaw, gëj na bëre.
Waaw, loolu nag da ciy compter aussi.
Gëj na bëre tamit Lamine.
Di compter aussi.
Yaakaar naa bi mooy drapeau Masila non? Bi ñuy bëre nii wala?
Est-ce que drapeau Masila bëre
wala bii moo nekkoon drapeau Masila?
Xaw ma exact nag bañ la, mais yaakaar naa weesu.
Waaw. Boy Sey, Cheikh Super Jamono. Kii jóge Kër Massar.
Combat bu ma yaakaaroon ni day neex ta gaaw.
Waaw, parce que ñoom ñaar boo xoolee seen signature.
Waaw, génn na, génn na, génn na.
Génn na arbitre.
Génn na.
Arbitre sifflé na. Boy Sey, Cheikh Super Jamono, ñaari mbër yi. Combat bi nag Lamine du mën a yomb parce que Boy Sey ku ko am xam ne jaay prek la. Waaye Cheikh Super Jamono tamit Lamine mbër la bu ñu ñi foogul ne mbër la.
Si da koy Ba daan la.
Parce que champion la.
Waaw, te néewul doole aussi.
Te lamb sax dafa commencé jaral, dafa commencé yeewu ci lamb.
Waaw, néewul doole de.
Dafa commencé yeewu ci lamb.
Dafa commencé yeewu.
Te loolu lu am solo la.
Boy Sey ngi dox ci kawam di ko sëkkatal.
Boy Sey ngi dox ci kawam.
Boy Sey taf na ko Père Pala Diop.
Waaw.
Waaw, taf na ko mais bëriwul.
Waaw.
Day avancer sans compétir.
Boy Sey, Cheikh
Maanaam day dox ci kaw adversaire am te bëriwul.
Te bëriwul.
Maanaam day dox pour dox rek.
Voilà.
Gis nga faqat.
Fàq nañ ko.
Voilà.
Faqat. Boy Sey, Cheikh Super Jamono.
Lii lan la ni?
Cheikh a ngi génn.
Cheikh da ngay jël avertissement.
Cheikh da ngay jël avertissement.
Ah, loolu baaxul.
Cheikh, loolu baaxul si yow.
Cheikh moom tey yaa génne sa bopp moom.
Cheikh Super Jamono ak Boy Sey Lamine. Boy Sey nag Lamine su ma ko gisee sama xel
Sortie la, sortie, ah, sortie lañ koy jox.
Boy Sey su ma ko gisee sama xel day dem si zoo technique parce que nee na ma zoo technique sëram lay denc.
Wax nga dëgg, zoo technique.
Zoo technique ñu koy nuyu di ko ziar bu xees ak soxnaam ministère.
Waaw, ah, zoo technique xale bu baax.
Waaw. Ay ca Cheikh Super.
Mais man dama ko gëj a gis ah.
Waaw, mu ngi fi nag.
Mais y a problème ah, Boy Cheikh Super Jamono bi lu xew?
Waaw,
Waaw, am na lu muy sentir, mi ngi arrière aat.
Waaw.
Ah, bu génnaatee bii du baax de.
Est-ce que amul métit?
Lamb nag dafa doy waar Lamine.
Ah, bu génnaatee du baax de. Ah.
Des fois
Est-ce que amul lu koy métti?
Ah non.
Des fois blessure da lay dab si biir combat.
Ah oui.
Des fois yooyu yëpp day am Lamine.
Mais Boy Sey suivre parce que bu suivre su mébee sax mu génn.
Waaw. Waaw, bu mébee sax mu génn.
Waaw.
Mën na nekk tamit stratégie de combat, parce que sport de combat la, waaye sport la buy laaj tamit stratégie.
Wóorul de.
Dem ba ci biir combat bi.
Mais bi stratégie baaxul.
Baaxul.
Non, xam nga mën nga woon sa combat, mën nga woon sa adversaire mel ni ku ragal.
Waaw.
Ba mu soobu nga nax ko, yooyu yëpp tamit day am ci lamb.
Parce que instant bi bu ko chargé woon mu génn, day am deuxième avertissement.
Troisième.
Non, sànq première bi joxuñu ko
avertissement. Joxuñu ko avertissement. Gis nga xeex, gis nga mooy li ma lay wax, xeex. Gis nga dafa muus.
Waaye fa mu koy defee wóorut nag, ca ginnaaw saako yi.
Te ni muy def nii, est-ce que soxlawul tànk yi sax? Est-ce que soxlawul tànk Boy Seye moom Cheikh? Gis
Boy Seye fii mu ne xel mi fayu rek a ci ne.
Waaw.
Kurpeñ bi ñu ko dóor léegi.
Gis nga.
Fayu rek moo ci nekk.
Est-ce que du ko cokkaas woo ko ci kaw?
Coach bi moo ko teree génn nag instant bi.
Fekk ko ci suuf.
Ah, ñu ngi bëri ci biti.
Waaw, ñu ngi génnaat na.
Day jël avertissement.
Day jël avertissement Lamine. Bien sûr day jël avertissement.
Temps bi jeex na.
Waaye Lamine di nuyu sa waay sëñ Cissé.
Temps bi jeex na. Waaw, Baye Mandione, looy wax léegi?
Waaw, li may wax yow Père Pala, xam nga ne fii jël amu fi.
Waaw, nañ libéré.
Léegi xam nga li la yoon may, da ngay bind recours.
Waaw, mais dafa metti barki Seydina.
Waaw, waaye nag bu xësee am.
Média bi ñëpp ma oone ma kaay.
Léegi nag da ngay bind sa recours.
Damay def recours kay, ndax li dafa metti, ndax li moo tax mbëri di gedd di bàyyi làmb.
Recours bi warul passé lundi.
Incha Allah su ma xëyee dinaa ko def. Kii sama adversaire la. Man su ma daanoon damay nangu. Man sportif la, barki alxuraanu karim.
Dëgg la.
Samay loxo fekkantewu, samay tànk fekkantewu, dama jël coup nag, dama kaawoo.
Léegi yow Am na lu
mais daanu ma.
Loolu nga wax. Dëgg la, jël nga coup.
Ngeen laat ma combat bi si lu gaaw ma xool ko dem sama.
Am na lu la yoon may.
Waaw, mais ni laat ma combat bi rek.
Am nga manager. Gis nga ñii ñëpp dañu war a toog plateau.
Waaw, dimbali ma rek.
Te benn Te benn combat moo des.
Leuz, Leuz, Leuz.
Leuz, Leuz, jox ko combat bi.
Waaw.
Leuz, jox ko ko rapidement.
Wonaat ko mu gaaw rek ñu mën a dem, parce que ñii ñëpp tamit vraiment ñu ngi toog.
Ñuy dégluwante gars yi, ñuy dégluwante.
Te benn combat moo des.
Leuz.
Waaw, te benn combat moo des, te Leuz moo yore réalisation bi, day jël temps tamit des fois. Booy jaxaaw a ngi nii tamit ah.
Xaaral.
Bëgg a dem te fi muy ñibbi dafa sori, te fi muy ñibbi dafa sori, te yaakaar naa ne loolu yëpp tamit foo gars yi di ko sóoraale. Waaw, am na solo.
Aca, mi ngi nii, combat baa ngi noonu.
Combat baa ngi noonu.
Ah, lii moo xew.
Combat baa ngi noonu.
Lii la.
Père Pala yow.
Waaw.
Ménagère nga. Fii lan moo fi am?
Mooy li ma la wax rek. Combat yu mel nii boo ko visionné da ngay dem bind sa recours déposé ko.
Déposé.
Mais dëgg la, dama jël coup.
Parce que Parce que mbër.
mais daanu ma.
Looloo tax nga war a bind recours.
Parce que mbër, yaa ngi may dégg, fi mu toll nii même Père Pala bu la waxoon ne yaa daan tamit da nga mën a déposer recours rek, moo tax ñu lay wax loolu noonu. Maanaam Ñun tey dañ la may.
Recours rek nga mën a def fi mu toll nii. Waaw.
Nga xool kon tamit da ñuy waaw.
Non, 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 non.
Waaw, dafa jël coup, dafa jël Moo tax
Non, mais c'est pas méchant.
Non, moom
mu arrêté.
Nañu gagné temps, nañu gagné temps.
Non, moom sportif la. Nee na maam dafa kaawoo.
Nañu gagné temps.
Moom wax na ko.
Mooy yoon sax, loolu mooy yoon. Boo kawoo da ngay battre retrait ba ressaisir, loolu mooy yoon.
Dëgg la.
Waaw.
Bokar, man su ma daanoon damay.
Non, xam nañ loolu.
Jërëjëf.
Tu es un champion, Tu es un champion.
Kontaan nañ ci yow. Merci beaucoup, kontaan nañ ci yow.
Am nga manager, am na lu la yoon may. Waaw, même bu dul loolu tamit.
Boucar, Boucar, bàyyil détail, bàyyil, xoolal, amul problème. Léegi dinañ ñëw, dinaa ñëw ñu
jox ko micro bi, waaw.
Waaw, maa ngi sant waa Thiaroye ñëpp, ñi ma jàppale ñëpp. Di leen wax ni tey xam nga arbitre ñoom ñoo ñu yàqal daal. Mais nañ def recours incha Allah.
Incha Allah, waaw, ñu ngi lay jaay, jox ko casque yi.
Merci.
Xaaral, xaaral ma libéré mbëri. Sëñ kii.
Ayca, loolu rafet na.
Aywa.
Yéen a far.
Booy jaxaaw looy wax?
Seetaan nga combat bi sax.
Maa ngi sant bu baax.
Waaw.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla di wala ñu xaar lamb ji dem.
Xaaral lamb ji jeex, Nga xaar lamb ji jeex, xaaral combat bi jeex.
Déedéet.
Boy Jaxaaw après ñu mën ko libéré.
Boy Sey, Cheikh Super Jamono.
Cheikh Super Jamono.
Bëre nañ 5 minutes.
Bëre nañ 5 minutes, di bërewaat 5 minutes Lamine. Mu nekk combat bu métti ñoom ñaar tamit. Boy Sey jóge Kër Massar.
Am na deux avertissement.
Am na deux avertissement, temps bi bu jeexee day ñàkk, le temps est en faveur de Boy Sey bien sûr. Mu nekk tête de file Kër Massar mbooloo tamit gëj a bëre, am ñu ne ci ginnaawam, peut-être pression boobu tamit da koy topp, muy ñëw tamit mbooloo bëri tamit topp ko. Loolu tamit yaakaar naa ne am staff bu baax bu lay canaliser, bu lay defal bañ la yéen combat bi def siy baax. Boy Sey 2 Cheikh Boy Sey 2
Waaw, xam nga combat bi ni ma ko gisee.
Ak Cheikh Super Jamono.
Mën na jeexe ci avertissement.
Waaw.
Wala mu jeexe ci temps.
Si temps.
Parce que ñoom ñaari jël na ko ah.
Waaw, Boy Sey.
Oh, dafa song aveuglement.
Waaw, aveuglement.
Aveuglement la songu.
Day jëlaat avertissement.
Cheikh day jëlaat avertissement.
Trois avertissement.
Mi ngi ci trois.
Dugg nañ ci xaalisam.
Dugg nañ ci xaalisam.
Yàgg na.
Ñaata pour cent?
Yàgg na.
15 %.
Ëpp na 15 %.
Oh.
Sortie rek 15 % la.
Benn sortie.
15 % la.
Ñetti sortie.
Ah, ñetti sortie yi nag dañ koy boole.
Day nekk 45 %.
Waaw, ñetti sortie yi dañ ñetti sortie yi beneen coupure la.
Oh.
Bu bokkul ak sortie délibérée.
Benn sortie yooyu war nañ ci wax. Parce que li ma koy waxee à chaque fois rek, sanction war na mën a nekk leneen lu dul financière.
Dëgg la.
Ah, mais Boucar.
Tey Lamine, pourquoi pas tamit Lamine mbër def bêtise nga ne ko doo tuus sa tëggkat maanaam du ñëw.
Ah, tuus kese.
Supposons.
Loolu da leen koy jaral. Da leen koy jaral bañ a tuus, da leen koy jaral.
Da leen koy jaral.
Da leen koy jaral.
Waaye nag mbër yi aussi.
Am na lu ci bëri ñoom ñooy responsable.
Mais foog ñu Foog ñuy sanctionné nag de.
Waaw, loolu moom. Loolu moom lu leer la moom.
Mbëri buñ leen dul sanctionné, ñu taxaw ci bopp.
Buñ leen dul sanctionné, làmb day yàqu.
Cheikh Cheikh Super Jamono, Boy Seye 2.
Ñu taxaw ci bopp.
Tuusal Mani Lamine, tuusal 10 minutes, fecc fecc 10 minutes.
Waaw.
Looy nangoo ñu ciy dagg sa xaalis?
Vraiment.
Ah oui.
Vraiment jaru.
Fecc rek.
Wax dëgg.
Jaru ko.
Kon mi ngi noonu.
Boy Seye 2, Cheikh Super Jamono, combat bi yàgg na te métti. Cheikh Super Jamono am na ñetti avertissement. Boy Seye moo féete ndeyjoor.
Dina ñeent.
Le temps est en faveur de Boy Seye.
Dina ñeent.
Waaw. Gis nga Cheikh Super Jamono.
Ah, Ah, boobu song baaxul.
Na waaye demul.
Père Balla, nga ne dina ñeent.
Dana ñeent.
Ah.
Parce que ku ni yàcc ñëpp la man.
Gis nga ma ngay jéem a góorgóorlu.
Et puis Kuba mi muy sànni nii.
Cheikh Super, waaw, ku yi moom baaxul, jaarul yoon, xeex bi jaaragul yoon, Lamine. Te Boy Seye, gis nga Lamine, état bi mu yor, xam na ne il est musclé, entraîné na ci combat bi.
Mais il faut mu am stratégie de combat parce que combat bi yëpp Souvent combat bi yëpp nii lay mel.
Li ma doon wax ak noonu de.
Waaw.
Kan la?
Boy Seye.
Lamb du xeex.
Waaw.
Sport de combat la, sport de combat la buy laaj intelligence, buy laaj Buy laaj stratégie.
Te lamba ma ngi waaj a jeex ah. Parce que Boy Seye bi mu commencé bëreeg léegi mi ngi bëgg a yàgg.
Mu ngi bëgg a yàgg si lamb.
Ah.
Waaw.
Bëgg a yàgg.
Waroon na passé fii.
Waroon na passé fii.
Waaw, Boy Seye 2. Une erreur peut être fatale, une erreur peut te porter préjudice.
Ah, non.
Kon loolu tamit fii tamit Lamine, rôle entraîneur day am solo fii nii.
Ñoom ñaar ñëpp kenn bërewu ci lu baax. Ñoom ñaar ñëpp, donte Boy Seye moo avantagé.
Waaw.
Li muy bëre dara baaxul. Yow ñu ngi lay dóor si.
Waaw.
Mais remise am na.
Remise am na, waaw si.
Ah, juwaat loo jël tànk am na. Xoola, xoola.
Dinañ ko daan, dinañ ko daan.
Moo.
Dinañ ko gis nga.
Laa ilaaha illallah.
Parce que dafa manqué concentration ci combat bi.
Concentration.
Mooy liñ doon wax léegi rek.
Du am concentration ci ay combat.
Moo tax ma ne la entraîneur fii la amee solo.
Waay ji làmb.
Yow mi toog sees jege ko à 10 mètres, 5 mètres, nga koy yuuxu di ko wax li muy dégg.
Ah cem ñaari mbër yi.
Mais Boy Jaxaaw ngi dégg, foog naa ne fii mbër daa mel fii da ngay tëx parce que sa xel bi day jaxasoo, li ngay xalaat day bëri, calcul yi day bëri, say supporter, say entraîneur, say am li jàmm ñi la bëgg, li nga fere si combat bi, coono yi nga def si combat bi. Yaakaar naa ne père fii nii mbër mi day jaxasoo, day am confusion.
Mais xam nga dafa am combat yoo xam ne du combat référence.
Gis nga, xoolal.
Ndax koo xamante ni Mooy li ma la doon wax.
Dana génnaat, dana génnaat.
Dina génnaat.
Xoolal, ma nga taxaw di ko xool, dina dellusiwaat.
Dina, waaw, gis nga.
Ah ceem xool ko na muy yëkkatee tànk ba.
Waaw, wóorul.
Xool ko na muy ah.
Parce que déjà boo yëkkatee tànk da ngay am déséquilibre. Parce que benn tànk nga taxawee.
Déséquilibré. Looloo waral ñu pàddu ko sànq mu defee.
Moo tax ñu pàddu ko tànk mu Vraiment.
Ah non. Boy Seye mi ngi bëre comme mbër mu ndaw.
Mu ngi bëree peut-être nag ñàkk repère parce que gëj naa bëre.
Waaw, dafa gëj a bëre nag.
Waaw, da ciy bokk.
Mais adversaire tamit ni mu tàllale tànkam bi nii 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 nii.
Waaw.
Ah, wax dëgg yàlla, mbër du ko tàllal te jëloo jëluñu la.
Waaw, wóorul moom.
Garde ba yëpp a nga ca xoola.
Ñëpp a nga ci.
Ah ceem ah ca.
Day génnaat.
Arbitre, lii lan la waay?
Day génnaat, Lamine.
Boy Seye de parewul sax pour génnee ko.
Day génnaat.
Loolu lan la?
Lii de bu doon man la da nga génn force.
Ah, di nga génn kay, doo dellu si waat ci géew.
Boy Seye 2, Cheikh Super Jamono, gis nga daam tànk bala soxla de.
Cee cee cee.
Mais
ah wee.
Cheikh Super Jamono, xàmmeetuma la tey de.
Te Lamine.
Waay yow.
Boy Seye moo avantagé.
Lamb dafa doy waar.
Am na fulla, day taxaw rek.
Ndeysaan.
Lamb ji jeex.
Père Mbow.
Quatre avertissement.
Père Mbow am na lu ko métti.
Mais dagg sa xaalis.
Waaw.
Mais ñu daan ma dagg sama xaalis laa dul nangu.
Trois avertissement, waaw, du yoon.
Ah, moom dafa mel ni dafa bëgg làmb jeex ah.
Am na trois avertissement.
Ah non, ma ngay arrière nag léegi nag.
Moom Cheikh Super Jamono.
Arbitre bi daa juum sax, bi mooy quatrième avertissement.
Waaw, dans les normes.
Non, quatrième la. Lu mu wax?
Trois la joxoñ.
Ah non.
Daa juum.
Dafa
Est-ce que du defa def nii?
Nii la def nii.
Ah, kon juum na de.
Juum na. Cheikh Super Jamono, on dirait qu'il est un peu fatigué, on voit la fatigue. On voit la lassitude. Waaw, Boy Jaxaaw peut-être war na mën a commenter en tant que mbër. Li mu gis.
Waaw, li ma gis mooy mbëri fii la ñu wutantee quoi.
Waaw.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne bu ñu tollee fii seen làmb day yàqu.
Day yàqu.
Mais Boy Jaxaaw, ñaata combat nga bëreegum?
Maa ngi ci 16 combats.
Waaw.
Foo ko bëree 16 combats yi?
Trois combats yi Dakar la. Yeneen kon combat yi si des yëpp Thiès la.
Thiès, macha Allah.
Ñaata victoire?
Am naa 13 victoire.
Eh, daw nañ xeexaat de. Da koy génneewaat.
Am nga lan?
13 victoire.
Da koy génneewaat.
3 défaites.
Waa defet.
Ñan ñoo la daan?
Boy Jobaas mooma daan, Pambay bu R100. Ak décision arbitre bu ma ñàkkee fii maag Tigre.
Tigre Junior. Tigre Junior, waaw.
Tigre Junior.
4.
Waaw.
4 4 la joxoon te 5 la, waaw, loolu lañ doon wax.
Moom laa, waaw, par décision arbitrage quoi.
4.
Léegi yow lan nga xalaat fi ñu toll?
Te Taxawal, taxawal, taxawal.
Waaw, nii dañuy ñaan rek mbëri magi may ñu sens. Parce que tey ku bëree 16 combats.
Génn na cinquième.
Waaw, day ñàkk.
Jeex na.
Day ñàkk. Lambam yàqu na, lamb ji jeex na.
Lamb ji jeex
Disqualification la.
Disqualification lay am.
Disqualification.
Day jàll par décision arbitrale.
Moom loolu la.